Eumeu Sène Junior lan la ci làmb?
Ci làmb, waaw, ñu ngi ci rek. Ñu comme ñun moom xamuñu ndax dañuy yendu wala dañuy fanaan. Waaw, ñu ngi ci rek ba combat bu ñëwaat dañu xaar waa jàmbaar bu ñu indil ñu avance.
Jàmbaar.
Ah.
Bëgg nga bëree journée jàmbaar?
Waaw, jàmbaar ay gars yi surtout bu mag la, xam nga, ñu ngi leen di xaar bu baax a baax. Bu fekkee war na am.
Parce que ñu bari xam nañ ni jàmbaar bu ñuy tëgg, d'habitude dañuy tëgg mbër yi nga xamante ni parce que ñoo dëkkee parcelle, dinañ bokk ci mbër yi ñuy wutal adversaire, ndax loolu moom ñëpp xam nañ. Ndax tey bu ma waxee loolu, ku mel ni Siteu ak Lac de Guiers, jàmbaar production ñoo ko tëgg te ñoom ñaar ñëpp dëkkuñu parcelle. Mais bu ma ko waxee mooy seeni mbër yi nga xamante ni tey dañuy am jafe-jafe combat, dañ leen wutal combat. Yow foofu écurie ba kan nga jàpp ne war nga fa mën a laal?
Jàmbaar production li ñuy def noonu, maanaam lu war la. Nit balaa ngaa suqali benn gox, da ngay suqali sa gox ba pare. Nit da ngay xool li nga xamante ni say doomu dëkk manqué nañ ko, nga def ko ci ñoom. Mooy ay doomu goxam ma bëgg nañ combat, day fexe nu ñu bëri et puis dañ leen di ay combat yu baax, macha Allah. Ay combat yu baax la leen di indil. Waaw, loolu lu muy def noonu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom macha Allah.
Écurie boobu moom yaakaar naa mbooy yëpp am combat, booy moom mënoo cee laale kenn.
Waaw, ñun ñoo ngi toog di xaar rek, comme instant bi bu ñu bëree ba pare, comme seen journée bi j'espère dañ ko aj. Dañ ko aj ndax kii dee national xaw ma. Waaw, ndeysaan, Yàlla na borom dogal mu ñëwaat, di ñaanal Mbaye Tine, Yàlla may ko ndam incha Allah.
Mbaye Tine moo ci bëri Talfa.
Waaw, Mbaye Tine mooy bëri Talfa, waaw.
Mais Garga 2 ambulance, combat boobu ku ci am ndam.
Waaw, lamb ju neex la, ku am ndam nii ñu bëree incha Allah. Waaw. À part tôlier bi nii, à part tôlier bi ak ouvrier yi, ouvrage bi ñuy def nii, di xam nga di nuyu waa Rente Dakar, Alain maa ngi koy siyaar bu baax, waaw, ak Sama di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu Jogay Jumbo, ñoom ñëpp maa ngi di siyaar. Par loolu lamb la ñuy def. Waaw, lamb la ñuy def. Combat boobu ku fa am ndam rek bu ñëwee suñu borom ñu daje après kuy daan nag xaw ma ko de. Waaw, yàgg na. Man amoon bu jafe-jafe adversaire.
Am nga ko kay, parce que fi ñu toll nii bu ñu doon tudd ci làmb, boo xefee bu ñu tuddee benn adversaire doo am ñaar, parce que jàpp naa ne yow ak Garga 2 combat bu neex la.
Ama neex.
Goros ama neex man.
Ama neex men maa moom combat bu neex la. Ak kii ndëxëta faas bi ñuy fàttali tur bi waaye Gris 2. Gris 2 maa moom làmb ju neex la.
Li nga jugee Fass nga bëgg.
Loolu garaawul. Serigne Ndiaye 2 barki Seera Fall, lamb avance bi bu mu ko joxaatoon suba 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 ma lekkaat ko. Amaat gëm-gëmu ne damay am ndam suba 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 laa la wax. Barki Cheikh la du caaxaan. Waaye jeex dama bàyyi.
Non, Gris 2 moom xalaatoo ko kii avance.
Alors na avance bi ñëw ba pare.
Moom ni mu amee problème adversaire.
Maa ngi nii de. Wuro jaaj baa ngi nii de, daw ma daaw ma de. Ragaluma dara, amul lu may sóoraale, barki Cheikh Ibra. Avance bi ñëwee ma lekk ko de, waaw.
Est-ce que jaawale woo Gris 2 bi, xam nga Gris 2 bi?
Waaw, mooy ndëxate bi rek moom Gris 2 kay xam naa ko. Gris 2 kay moo la waxee, Gris 2 kay benn Gris 2 moo fa nekk. Gris 2 kay benn Gris 2 moo fa nekk. Loolu kay du problème.
Mën nga ci Gris 2 dara?
Kan? Man amul mbër bu ma mënul dara, amul.
Gaynde mer la fanaan.
Kenn amul benn mbër bu ma ëpp man. Nga waaj ma waaj rek, amul benn mbër bu ma ëpp. Ndam nag Yàlla moo ko yor. Man ma am defet loolu laay wax, ma ñàkk ma am ndam loolu laay wax, ndam Yàlla moo ko yor. Mais amul benn mbër bu ma ëpp, te kenn du ma ëpp jom, te kenn du ma ëpp bu ma ñëwee doo am loo may ëppale ci làmb ji dara. Barki Cheikh Ibra du caaxaan. Ñi gars yi toll naa ko de. Waaw, xëy na nag mun na am yu sew sewaan yoo nga xamante ni des fois ñun dañ ko bëre waale wala dara. Mais ñi gars yi toll nañ ko de. Te di te suñu borom dogal na ñun amuñu ku ñuy sóoraale bar bi ne prix, amuñu lu ñuy sóoraale déedéet.
Instant yi moom tabaski bi neex na ndax da nga jóge ci combat reliquat bi moom xam naa da nga koy denc ba kii bi nga wut ci xar tabaski.
Su ma nee la man, su ma nee la ba léegi nii maa ngi fay ay bor, doo ma gëm.
Yaa ngi fay?
Ay bor ba léegi.
Lu tax ngay fay ay bor?
Parce que ay bor kese la.
Ci làmb ji.
Waaw, dem naa makan ñamal ma li ma ñamal, barki Sëriñ Bamba dama fay gën wàll gépp bor. Du gën wàll gi sax, daanaka lépp dama koo fay bor.
Loo tuddee ñamal?
Waaw, jox na ma mais deseel na ma, nee na ma bu ñu defee dernière face à face bi ba pare après la ñuy jox lu si des. Te dañoo amoon nit yu nga xamante ni ñun dañoo jëloon seen xaalis, dañ ñoo lebaloon seen xaalis. Comme ni ma ko doon waxee démb rek, ma ne gars yi dañ maa ñamal moo tax ma ñamal leen.
Ñi ma war a jox 200 jox naa leen 100, ñi ma war a jox 100 jox naa leen 50. Ah, ñeneen ñi nga xamante ne ñii ay 75 la, ñii jox naa leen seen xaalis. Comme yéen ñi nga xam ne da ngaan génn dem ba ci àll bi am jafe-jafe essence, waxu nit na la lijjantil temps benn 25 wala benn 30 000 nga sol ko essence. Après yooyu noonu yëpp, ñooñu ñëpp libéré naa leen. Léegi borom 100 yeeg 200 yi ñoo des.
Dernier face to face la ñuy xaar.
Waaw.
Dernier face to face kañ la?
Moom jaaxale, war nañ ko dóor fi mu toll nii instant bii ponkal mi sonn na. War nañ ko dóor.
Est-ce que duñ jàppale gars yi xam ne dañu jëm ci période tabaski?
Non, Tabaski bii di ñëw nii sax, wóor na Yàlla bilaay yow. Instant bii kay dañuy fes dañ ko waroon dóor suba rek. Suba rek ñu dóor ko comme deuil national ba, xam naa 3 jours la.
Waaw.
3 jours man na wala matagul.
Deuil national bi kay mun na dem sax fii ba après màggal.
Jàmm jàmm moom doo ko wax yow. Jàmm loolu baaxul, deuil national mënut a dem fii ba màggal. Kon xaalis day dem fii ba màggal, loolu wóorul. Laay Cheikh Rafa Lamp, loolu bu ko waxati ji, bu ko ŋaangati, bu ko ŋaangati, loolu baaxul. Deuil national dina jeex balaa yàgg, ñi ci wàññeeku suñu borom xaare na àjjana ci barke Cheikh Ibra, waaw.
Makan jàpp ci waay booy sonn nañ.
Makan waaw, gis nga Makan te moom borom baax la. Murid.
Moom su ma déggee dina.
Makan, dégg nga bàyyi jiili li mu wax dëgg la de, waaw. Waaw, waat ñu gaan waat ñu. Waaw, waat ñu jox ñu ci des waay, dégg nga.
Bu la joxoon noo ci def?
Fi mu toll nii. Xar après daal jox madame, joxe madame, après mbokk yi jar leen di jox. Ñun amaguñ amu
am ci mbokk yi. Parce que mbokk yëpp mënoo leen.
Loolu daa mën a nekk. Ban milliardaire moo mën a dajale mbokk yëpp? Te ñun du ñuy milliardaire, ay wutkat lañ, amagul.
Yow ñaari soxna nga yor.
Da nga am sa dégg mën na dama am ñaari soxna.
Non, damay laaj.
Non mais ji na xam nga nag àdduna di ceet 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 ji moom benn soxna laa am. Non, da ngay def ndànk rek jën soxna bu fekkee da ngaa bëgg koo yàq wala sëy boo tas. Non, da ngay def ndànk dina def.
Laaj rek, dama la laaj.
Waaw, da ngaa mos dégg ñu ne man dama am ñaari jabar faama, man benn jabar laa am. Sama jabar mi ngi Mbuur, ma waa si nañ sax kay. Maa ngi koy siyaar bu baax, mooy woo sànq rek dafa am benn bor bu ma doon fayal. Li ma woo naa ma naa ko fay xaalisam quoi, ma ne ko mais après bu
Madame mooy fayal.
Waaw.
Kon yow sa xel gi ci ñaareel comme aaw bee fayal.
Jiw dama ko teg la numéro, dama ko teg di damaa wane ginnaaw ne ko joxal ma quoi, mu léegi après mu ñëw waa ji mu jox waa ji xaalis bi. Léegi mu ne ma jox naa waa ji, envoyé ko, ma ne ko léegi day xaar Makan.
Moom it day bokk ci liste yi.
Waaw, day xaar Makan, Makan, Makan am problème. Ñëpp Makan la ñuy xaar fi mu toll nii.
Appel Makan daal.
Non, ñëpp Makan la ñuy xaar fi mu toll nii, ñëpp Makan la ñuy xaar, faaw ñu xaar Makan, Makan moom fa la ko ñu xaar ko. Non, jiw du yow ba jiw du caaxaan nag, dama fay bor bay bëgg a dee, billaay walaay.
Kon combat bi ci combat yi gën a métti sa combat.
Xaalis yëpp Métti comme non. Non.
Préparation métti ci ndimbal.
Bii tane na, bii am naa dajale naa lu mat 300 000. Ñu may ma ko, bii tane na, waroon bërëb ba pare, waroon bërëb pare raxasu. Bërëb pare raxasu parce que maam Cheikh Ibra du caaxaan. Raxasu laa wax.
Est-ce que du sa combat yaa Kalmu Ndour laa ñëw sa kër ndékki sax amoo lool.
Waaw, gis nga.
Keroog moom su ma la ëppoon doole dama lay bay nga ndékki, mais maa ngi yow.
Parce que Sëriñ Bamba du caaxaan. Moo ñun yooyu la ñuy dund de, te kenn du ko xam si ñun kenn. Comme nii nii rek xanaa ñu waxtaan ñëw nii, mais kenn du ko xam si ñun. Yooyu la ñuy dund, yooyu sikkuwut daal, sikkuwut. Gis nga àdduna. Des fois nga nit, man du ma teg bët ki nga xamante ni bon moo ma ëppalee. Man damay teg ki nga xamante ni moo ma tane, kooku la waaw. Kooku soo ko xoolee rek dina la yokk xolu muñ, dina la fàtte loolu bari quoi. Voilà, ñun ñoonu la ñuy doxee wax dëgg Yàlla. Ba pare dara fëkkul suñu bët. Ñun dañoo bokk ci mbër yi nga xamante ni njëkk ñun suñ début làmb kenn ëpp ñu woon taxaw. Bon, kenn ëpp ñu woon taxaw suñ début làmb. Suma ay grand frère ñoom góor gi sang maa leen di nuyu de passage. Ñun suñ début làmb kenn ëpp ñu woon taxaw. Waaw, mais affaire yi xam nga lépp mbir Yàlla la quoi. Voilà.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di la siyaar bu baax a baax a baax, di la nuyu bu baax, di wax ne booy ñoom ñëpp su ma mënee tudd seen tur yi, xam nga dama koy tudd, xam nga di leen siyaar bu wér a wér a wér a wér. Nee leen jàmm, ay booy yaru lañ, ay booy yu baax lañ. Benn defe rek la am muy bëre. Waaw, moom maa leen di siyaar bu baax, di siyaar seen patron yi, di nuyu waa Géejawaay bu baax, di nuyu waa Mbuur suma dëkku yaay, di nuyu suma famille bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu suma waa écrit aussi, di nuyu ministre Dame Diop ak Pa Modou Fall, Seer Diop, maa leen di siyaar bu baax a baax, ak Maram Baas aussi maa ngi koy siyaar bu baax. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di wax ne bés bi ñu dëgmal muy Tabaski, Yàlla bu si benn borom kër jaaxle.
Yàlla na Yàlla suñu borom matale lépp. Mais man dama déggagul fenn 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 ministre de l'élevage fu mu waxee ne xar yi ñu ngi ñëw.
Xar yi du ñëw bi yoon. Dëkk bu amul jàmm kay moo tax.
Ba ji xam nga ne ba ma fi toog ba tey waxu ko jàmm.
Mais dëkk bi moo amul jàmm. Dëkk bu stable mënoo jël ay xar di ko indi.
Xam nga ne di nga gis ku xam nga miire. Xam nga miire. Ku gis bi tax bu taxaw ci kaw miir mu miir ko ba jàpp ko tabaskee ko. Xam nga li ma wax? Non, nga gis tabaski bu metti bu gars yi ministre de l'élevage yow lay lancé l'appel wala ñu wax la wala défi appel voilà. Faaw nga jaar du jàpp ci pour malien yeeg gars yi ñëw parce que dëkk bi amul xaalis te xar yi dañoo war a teew te borom kër yi mooy loolu noonu. Waaw, faaw ngeen jàpp ci bu baax a baax ba leen histoire bi ci suuf te ngeen xool nu gars yi tabaskee. Tabaski lu baax la. Waaw.
Kon maanaam ñi ànd ak Sonko ak ñi ànd ak Macky Sall nañ teg jaaj yi. Bañ tabaski ba pare bu ñuy xeex.
Waaw, après soo ko continué waat xeex bi amul.
Ñu baal a tàq jour tabaski. Après buñ tabaski ba def 3 jours 4 jours
bu la neexee ñu sànniwaat ay lacrymogène. Ah, comme ñoom duñ bàyyi. Comme ñoom kay dañuy sànnante xeer ak ñii ay lacrymogène lañ yor, ñii ay xeer lañ yor, mais instant bi moom wax dëgg Yàlla c'est pas le bon moment quoi.
Lañ teg xeer yeeg lacrymogène.
Waaw, dañ teg affaire yi ci suuf quoi, dañ teg affaire yi ci suuf ñu fexe xam nga ñu kër yëpp suturloo woo ba yëf yi jàll. Balaa ñu yegg foofu tamit Yàlla na terrain d'entente am ñu trouver solution comme ça ñëpp nekk ci jàmm, Sénégal stable parce que Sénégal xamul lii, Sénégal xamul coow. Sénégal kaf li Alioune Seye di wax naan Sénégal képp ku fa am stress rek yow amoo connexion. Xam nga waaw, loolu daal mooy kii ji mais xeer daal fi mu toll nii moom yaakaar naa am na koy mas tey. Ah, naaj bu tàng wii rek waroon na xam ni tey du heure mars, naaj bi ni mu tàngee nii naaj dafa tàng barki sëñ Bamba. Non, nañ bàyyi ba korte bi tabaski bi jaar barki Yàlla instant bi da nga heure peut être da romb ay baas gars yi di tànt. Xanaa fii oto bee dañ fi baas pour naaj. Non, barki sëñ Bamba kenn baas affaire dafa métti de gars yi fallait ñu def nii molo molo billaay walaay. Waay affaire bi mooy loolu de. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, di nuyu ñëpp, di la jox sa wàccuwaay te la wax ne Yàlla nga dem ba gérer ko sa télé bopp, loo bëgg Yàlla yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal. Yow moom vraiment nit ku Yàlla baaxal nga, nitu kese nga. Mbër bu gàtt xel nag dina jàpp ne ci moom nga féete, mbër bu ci gàtt xel.
Sama ñaari xarit yoo doon
Dama daan wax ak yow nga ne ma man mënu ma wax ak yow parce que seen combat bi fallait que ma isolé leen. Parce que sëñ Bamba ma ne la carrément ma lay mbara naan waaye sëñ bi yërëm ma man nga faral. Xam nga mais man awma jafe-jafe yooyu man yow xamante ne kee xam gis na nit lu ñëpp bokk dañ koy séddoo. Yow munoo dem bàyyi ma, munoo dem bàyyi Serigne Ndiaye, man munuma dem bàyyi la, Serigne Ndiaye munul dem bàyyi la. Fallait que ma yor xel mu rafet. Man sama combat bi sax man dañ ma doon moytuloo mais munuma moytu. Man loolu moo nekk ci man, munuma moytu nit. Yàlla moo ma tiim barki maam Cheikh Ibra dem nañ ba wax ma ki ma war a yàqal yére bi mu sol ak lépp mais munuma moytu nit.
Ci làmb ji.
Waaw.
Te bi mu ñëwee moom yére la sol.
Munuma moytu nit laa la wax ci sama jour combat mais munuma moytu nit.
Wax la lépp avant làmb ji.
Barki maam Cheikh Ibra du caaxaan.
Ci jour làmb ji gis.
Barki maam Cheikh Rafa lamb du caaxaan mais munuma moytu nit. Làmb daal Yàlla ma ci natt boo bëggee dégg dëgg. Maanaam di moytu nit ba mu xam ni kii maa ngi koy daw nii loolu mënuma ko. Yàlla bu ma am benn combat bu ma def mbër. Yàlla bu ma ko am benn combat bu ma xam daf may def mbër barki Cheikh Yàlla bu ma dem Yàlla bu ma am loolu.
Ndax dañuy dégg ñu naan mbër day ñaaw njort. Mbër day mën a moytu. Mbër day
Mbër du baax. Mbër mënul baax. Mbër dëgg. Non, dañu Yàlla def ay bërikat rek ñu nekk ci nii. Buñ ci waree dem bàyyi dem defi leneen ñu bàyyi dem defi leneen. Buñ ci waree nekk tamit ba tekk ci ñu nekk ci dem tekk ci. Ñun daal tedd lañuy ñaan Yàlla rek sutura kese loolu moo ëpp solo. Waaw, kontaan ci yow siyaar la bu baax mais sa jël bi maa lay masawu bu baax a baax a baax. Ma
Daanu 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 moom jombul kenn.
Waaw, daanu jombul kenn daa daanu naa fi yàggul dara mais yow jël am na de ndax yéen naan yow mais ñàkk gala googu noo mën a jël ba jël.
Yow laa doon jëm si de xam naa nag la nga daanu arène nationale boobu nga ma jox 10 ans 5 ans yi des ci kanam wala 10 ans yi ma daanu.
Da ngaa te ndeysaan da ngaa daanu ba weex. Xanaa foofu da poussière la.
Loolu yëpp liggéey rek.
Ah.
Gars yi kontaan.
Waa jàmbaar waaw kon jël gën leen jox sama waa ji lu doy waay ah. Jox leen ko oto muy déplacé wu parce que am na solo trop bëgg na liggéey bi te ñeme na ko te fu gars yi nekk mu fekk leen fa. Siyaar bu baax one love man.
Jërëjëf.